Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar. Tey ñu ngi fi Pikine, seet si koo xamante ni kenn du ko présenté, muy kan? Muy Malaw Pikine. Malaw, ñu ngi lay nuyu, la bàyyi ko ñoom askan bi.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan à travers Dakar People. Waaw, di nuyu ñëpp ah. Waaw, surtout fi ma fekk muy Pikine, nga xamante ni nii awma ñu dul ñoom. Waaw, di nuyu waa Pikine ñëpp, plus particulièrement di nuyu sama papa depuis Kër Massar, di ñaanal sama yaay, Yàlla xaaree ko àjjana. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi may seetaan, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey nga xamante ni bu ma demee ba toll fii, télé yeeg rajo yi, ku ne di bëgg interview ak Malaw, muy moo tax loolu am, muy Boña, di ko sant Yàlla bu baax a baax, parce que bu ma mënti yegg tey, mën naa ne moom moo fa yeggal daal. Moo ma njëkk a génnee télé, moo ma njëkk a yóbbu ci spectacle. Di ko ñaanal Yàlla def ko roi des arènes. Di nuyu sama papa, sama xarit Thierno Ndom Ba, borom Pikine, di nuyu yaayam Awa Diallo, bëggul ma mer, bëggul ma def dara. Di nuyu nag ñi nga xamante ne nii kër gi ñu ma fekk nii muy kër yaay Biige, di yaay Serif Diallo, sama ménagère, sama xarit. Loolu mu woon ñàkk.
Dëgg la, mais ñu bëggoon xam Malaw ci mën a feccam, Malaw ci mën a wayam. Malaw yi lan nga, géwal nga wala loo bekk waa lan nga ba pare?
Waaw, loolu de man du ma géwal nag quoi, mais mun naa ni lépp laa, mélange laa daal.
Mélange.
Mélange la, métissage la entre géwal ak lawbe. Naam, lawbe ma jur, mais damaa foog ay géwal daal benn instant. Looloo waral dégg gi, looloo waral xam nga buñ xalar li ko affaire yi xaw a kii yooyu, mais du géwal, ay lawbe lañ.
Ay lawbe.
Waaw, lawbe laa moom, lawbe laa, Maalaw laa daal, maanaam boucheron daal.
Ah d'accord.
Waaw, coupeur d'arbre, waaw.
Waaw, dañoo gis ni, voilà, dañoo gis ni temps yi feebar bi dafa tëj ñu bëri itam, surtout yéen mbër yi. Mbër yi sa mbokk ñoom Ama, sa mbokk ñoom Boy Niang, Ama Baldé yooyu. Loolu nag yéen lépp kii noonu ko dundee boobu?
Waaw, loolu moom xam nga feebar bi dafa nekk loo xamante ne nii, maanaam yow ni ko Yàlla, ni ma Yàlla bindee noonu la Yàlla bindee feebar bi. Moom nii day ñëw pour def mission am, après léegi bu jeexee, après jeex na quoi benn instant. Moo tax foog gars yi tamit, mooy li ma waxoon rek, foog gars yi jël seeni mesure, xam nga, jël seeni prévention, maanaam matuwaay. Dama defoon erreur.
Da nga defoon?
Dama defoon erreur ci bi ma koy njëkk a wax TFM, ne leen na gars yi di jël seeni préservatif, ndekete prévention la ñuy wax. Waaw, mais feebar bi dafa, maanaam dafa téye lu bëri daal.
Dëgg la.
Waaw, côté sport bi, xam nga, côté bépp, côté même yow mi jaay sax, yow léegi jaay bi sax dootoo demat di jaay, parce que ñi ngay dem di jaay, restez chez vous la ñu wax.
Dëgg la.
Moo tax feebar bi maanaam ñëpp la gaañ quoi, ba ci yéen ñi caméraman yi, seen liggéey amatul.
Dëgg la.
Côté mbër yi tamit, làmb ji, kan mooy tëggati mbër, kan mooy tëggati ci feebar bi? Parce que dajaloo la ñuy bañ ñeneen.
Dëgg la.
Léegi moo tax ñoom affaire yi dafa métti ci ñoom, muy ci côté Boy Niang, ñoom Ama Baldé, Eumeu Sène, affaire dafa métti ci ñoom. Léegi nag Yàlla baax na, Yàlla nañ ko Yàlla teggil daal ci kàttanam ak mbaaxam, parce que moo ñu ko teg.
Allahumma amiin. Mais dañoo gis ni itam làmb ji temps yi, comme ni nga ko waxee, doxatul, mais dañoo gis itam am na gars yoo xamante ne boobu ñu nekk sàcc ak yooyu noonu, am na ci ba ci bëggee démb ñaar, am na kenn koo xamante jàpp nañ ko, jàppoon nañ ko sax, mu fekkoon daal mu doon sàcc.
Waaw, loolu tamit lu mu nekk lu ñuy ñaawlu quoi tamit benn instant. Site bi ko bind sax, mënoon naa ne man waruloon bind loolu quoi benn instant, parce que site bi surtout làmb la. Waaw, surtout làmb, yow da ngay xool li nga xamante ne nii mooy doxal làmb, yow nga koy bind quoi. Beneen site moo waroon bind loolu.
Waaw.
Yee ma leen di rectifier rek, mais loolu tamit xam nga rek, mun naa ni duma ci balaame kenn quoi, mais lu ñuy ñaawlu la tamit quoi benn instant bi nii, parce que mbër boo xamante ne dem nga yow ba am tour ci làmb, am na yoo xamante ne waratoo ci nekkati quoi. Yow kuy dem ba yow boo bëree stade Iba Mar mu fees dell, yow waratoo nekk ci yenn affaires yi quoi benn instant. Lu ñuy ñaawlu la nag quoi, billaahi.
Ñu ñaaw.
Ñaaw la.
D'accord, am na solo, mais sa diggante Boy Niang, Boy Niang instant bi si lan la nekk?
Waaw, moom nii na la, moom nii mu ngi ci entraînement yi de, di waajal. Waaw, moom maanaam du préparation, du préparé quoi, moom day pare moom.
Day pare fi.
Waaw, moom depuis bi ñuy xamante yàgg na, bi ñuy xamante boobu mën naa ni dara amagul, Café Touba sax mun ñu koo jënd. Waaw, mu nekk koo xamante ne nii waaye ku baax waay daal, Seydina Mohamed. Sama diggante moom su ma ciy wax ni sax des fois après xam nga sama xol day tooy. Parce que koo xamante ni yow bi ngay ànd ak moom, ñëpp dëkk bi ñëpp naan kii dafa ñàkk jom, kii dafa lii, kii dafa laa. Mujj gi léegi ñu doon wax loolu ñooy retourner sa ginnaaw.
Ñëwaat ci yow.
Waaw, pour xam nga pour bëgg a xaritoog loolu, ànd bu dëgg la. Man boo ñaar ndamam moo ma gënal lu ma mënti am sama àdduna. Ñu ànd nii mu daan moo ma gënal lu ma mënti am sama àdduna. Te teewul man li ma war a am, Yàlla bind na ko sama ji ba pare quoi, dama koy am. Mais da ngay gis ñaar ñuy ànd, da ngay gis ñenn ñoo xamante ne dañuy nekk ci suuf, Maanaam méchanceté, xanaa moo Sénégal li ko gën a tardeel, sous développement au Sénégal li ko gën a def, xam nga lan la? Maanaam le fait nit ñi di lijjanti nit ñi. Yow temps bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci nit, yow boo ko defoon sa bopp, yow avancé nga. Mais ni ñuy gis ñaar ñuy ànd la ñuy bañ a gis. Maanaam loolu conjugaison la, méchanceté ak hypocrisie. Mais sama diggante ak moom mu nekk loo xamante ne lu nice. Combat mag guy gi, man voyagé demoon Maroc jënd ay bagages, def fa un an 2 mois. Combat mag Sa Thiès jot, mu ne ma par la force damay ñëw Sénégal, moo dagg bi aller retour bi combat bi desee 2 jours. Xam ne ko kon sori na ci yow. Waaw, moo tax ma teg ko nag fu ma tegul kenn. Du nuyu yaayam mère Anna ak père Dego, sama père borom airport yi.
Dëgg la, mais dañoo gis ne gars yi dañuy yaakaar ne ko yow xaalisam bu ko toppee genre yooyu noonu, peut-être xam naa moo tax ñoom ñu juum si loolu noonu, peut-être ñu juumuñu si loolu.
Non, mais koo xamante ni kay bu ma ko toppoon xaalis kay damay bàyyi ba mu daan ay Sa Thiès wala mu toll ci niveau bi ba tabax këram ma koy topp. Mais koo xamante ni bi ngeen ànd yéen ñaar Ci pantere loolu ne néeg bi muy ngemboo fa lay ngemboo, xëppoo garaaj, bu guddee ñu ñëw ataayam.
Yéen ñaar booba tey.
Ah, kooku kay xanaa mën naa ni boo ko doon toppee intérêt kay wala benn affaire da ngay bàyyi ba léegi. Mais kooku sama diggante ak moom du intérêt, Yàlla moo nu boole daal benn instant. Billaahi, loolu moom kenn waxatul loolu quoi. Tey bu ñu nee Malaw Pikine ba Pikine foo tourné ngay snap muy def ay 25 000 vues. Maa ngi nuyu nag waa kay ñi nga xamante ni ñu ngi may follow snap, parce que sama snap moo may yóbbu fii fépp foo ma mënti dem. Billaahi, ñi nga xamante ni ñu ngi may follow ci snap bi, barki Italie, États-Unis, Angleterre, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey bébé Sey borom Canada, sama grand Moussa borom Italie, ñooñu dañ may jàppale bu baax a baax. Bébé Sey doomu maître Ousmane Sele, sama gaañ la. Kooku mën naa ni moo yor lépp snap bi. L'international Papa Cissé, Ousseynou Ba borom Olympiakos, Vito Mbeng. Waaw, gis nga noonu la demee.
D'accord.
Xam nga Sénégal moom mooy li ma lay wax rek, looloo indi sous développement bi. Daa am ñoo xamante ni day nekk ci ginnaaw nit di lijjanti, loolu la ñuy liggéey. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xamante ni ils sont venus pour être des réalisateurs et des acteurs. Ñooñu Yàlla moo leen defee loolu, comme Thierno Ndom yu baax yi muy def. Mais am na ci ñoo xam ils sont venus pour être des téléspectateurs, maanaam regarder seen àdduna yëpp dañ koy regarder ak wax lu ñaaw ak nekk ci ginnaaw nit. Te temps boobu bu ñu ko defoon seen temps, ñoom développé nañu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax man sama diggante ak Boy Niang du ma ci xool ku ma ci wax ak ku ma ci dul wax. Waaw, anyway quoi.
D'accord, am na solo. Mais dañoo gis ni temps yi passé yow ak nu mu tudd sa mo Boy Niang ak Lac ak kii Balla Gaye 2.
Waaw.
Yéen combat boobu da ngeen ko bëgg trop. Lan moo tax ngeen am fit boobu noonu bu bëgg a jël Balla Gaye 2?
Non, mais du question am fit sax. Balla Gaye champion la. Balla Gaye ku nekk bëgg ngaa bëre ak moom. Balla Gaye li mu def ci làmb ak takkusaan yi am, ku nekk bëgg ngaa rêve bëre ak Balla Gaye tamit. Mais combat Boy Niang ak Balla Gaye, loolu nekkul Boy Niang moo ko bëgg, loolu àddunaa ko bëgg tamit. Àdduna moo bëgg combat Boy Niang ak Balla Gaye.
Est-ce que Boy Niang mënu woon xaar ba ci kanam tuuti?
Non, mënul xaar parce que situation oblige. Boy Niang li mu def biir Géejawaay nii nii, waa Géejawaay dañoo bëgg coûte que coûte génne Boy Niang biir Géejawaay. Essayé woon nañ ko, après daal dem CNG réunion, ñu jox leen victoire. Mais victoire boobu ñun duñ ko jàppee victoire dara quoi. Suñu défaite boobu ñun ci la dëgër duñ ko jàppee défaite dara parce que Non, mais waa CNG réunion nañ nag daal di koy jox victoire.
Nangu leen kon daal.
Mais ñun ñi nga xamante ne ñu ànd ak Boy Niang, défaite boobu jàppale ñu ko défaite quoi. Ñun mën nañu défaite ay saa ay Zos, xam nga yooyu Boy Niang ay ama neex. Mais kon comme ça défaite Boy Niang ak Lac de Guiers, loolu moom du défaite parce que Boy Niang ñi mu daan Géejawaay yëpp da leen a may loxo, ñu jug yëkkati leen, encouragé leen ba pare zibilewul. Moo tax combat Boy Niang Balla Gaye imposé wu ba pare. Boy Niang tamit fi mu jaar ak rakku Balla Gaye tamit, loolu day gën a imposé combat bi daal beneen sax.
Mais dañoo gis ni tamit Boy Niang ak Lac de Guiers bu bëri boobu noonu, Boy Niang bëriwul genre bëri mu daan bëri ay daan.
Waaw, mais adversaire bee bokkul nag tamit.
Adversaire.
Waaw, man nag am na yenn adversaire yoo xamante ni booy bëri ak ñoom dañ lay def cuune. Dis-moi qui tu es, dis-moi qui tu fréquentes, je te dis qui tu es. Am na ñoo xamante ni booy bëri ak ñoom sa cuune day fe dañ lay cuune loo daal, dañ lay woy duloo ci biir nit ñi foofu. Comme loolu bugguma ci kiiwaat sax.
Kon da nga bëgg wax ni kon Lac de Guiers moom cuune la.
Non, mais la foofu la Lac de Guiers de wër na Yàlla, site internet la war a dem tijji la nekk caméraman.
Nekk la.
Caméraman, Yàlla xam ne loolu da lay woy diloo, wóor na Yàlla. Lac de Guiers de bëreeg moom sax après du la yóbbu fenn quoi tamit. Même bu ko Boy Niang daanoon tamit, après Balla Gaye la ñuy bëreel, te ñu ngi nii dañuy bëreeg Balla Gaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que Balla Gaye champion la.
Waaw, d'accord. Gis ni tamit Boy Niang tam mu doon bëree moom, lu ma lay wax noonu rek. Léegi gis nañu Ama Baldé ñëw woon, lan moo xew seen diggante?
Non, mooy li ma lay wax rek.
Loolu sénégalais ñooy gis loolu pour indi féewale, pour indi ay jaxasoo, pour indi ay féewalation. Xam nga Sénégal dafa neex. Mooy li ma lay wax léegi rek, sous développement bi laa lay waxaat léegi, loolu moo indiwaat sous développement bi.
Mais dañoo gis tamit.
Gis nga Ama ñëw na, Ama ñëw na ci combat Boy Niang Balla Lac de Guiers, ñëw ba ci cunkaay bi. Ne ko yéena ko stade, ñëw na ba stade.
Mais gars yi gis ñu ko.
Waaw, mais loolu, waaw, gis nga, mais loolu ñi nga xamante ne ni dañoo bëgg ay féewalation, maanaam ñi nga xamante ne dañuy nekk ci nit ñi, ñoom di yàq ak bëgg nit ñi di féewaloo, ñooy ñoo dul gis loolu. Mais Pikine jàmm rek a fi am, Yàlla xam na loolu. Boy Niang ak Ama ñoo njëkk a ànd voyager, ñoo njëkk a voyager ndoo ñoom ñaar Italie, di bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Mais yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan di bëgg chaque jour ñuy wax ci ñoom ñaar, ñuy féewaloo, loolu du mës a am. Ku ci nekk ñoom ñaar, ku ci ne da nga am sa wërsëg. Kii day jël wërsëgam, kii jël wërsëgam. Waaw, Ama day ànd ak Balla Gaye, ñun loolu xam nga loolu kiiwul. Yéen Balla Gaye mën na ne Ama Balla Gaye mbokkam la, nee na loolu du problème. Boy Niang bëri na fekk Sa Thiès, bëri na fekk keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ama dafa nekk ci yoonam, Boy Niang nekk ci yoonam. Boy Niang Balla Gaye bu ñu waree bëri après, Boy Niang dañuy dem bëri ak Balla Gaye, après du am benn problème, daal di daan Balla Gaye. Après ku ñoom mook Ama du yàq seen diggante dara. Te Yàlla xam na ne Boy Niang tamit psychologie boobu moo nekk ci boppam, Yàlla xam na loolu, billahi walaay taala, billahi.
Léegi.